Booy yi nii bëgg ko nii. Booy bi nii bëgg ko nii. Bëggu ci kenn. Day wax lu ko neex rek.
Lu tax nga wax lii?
Parce que dama bëreeg Boy Niang, am lu bëri lu ci xew. Nañ dawal.
Papis nag, yow mii dama yaakaar yow, est-ce que da nga bëgg a jéem a dugg Pikine di leen jéem a jaxase nii rek naan ay Eumeu Sène di magum Pikine di magi.
Yonenti Yàlla Muhammad, barki yonenti Yàlla Muhammad laa la wax. Bu fekkee li may wax raw na, wan naa ci benn baat, Yàlla bu ma tekki.
Ah, loolu de parce que
Yàlla bu ma am ndam bu boobaa. Su ma Eumeu Sène lu ma sama combat ak Boy Niang li mu ci def, su ma ko taxee wax ko dëkk bi toj. Nañ bàyyi mu seet, nañ dawal ba ci kanam.
Loolu man duma ci, loolu man fa duma ca yem. Man damaa bëgg a keef sax man. Ah déet, man kay maa ngi bëgg a wax parce que.
Jeex na, nañ bàyyi na mu seet.
Mais lagit de.
Wax dinaa ko tontu la mu wax, la ma waxal.
Ngay dégg fii ay 100% Pikine, du dëgg ci ñoom. Du dëgg ci ñoom. Du dëgg ci ñoom. Bu nekkoon dëgg la dëgg, déglu ngeen ko mu wax. Ah, loolu la jeex na.
Mais père, Lac de Guiers li mu wax, est-ce que nekkul stratégie?
Parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh Lac de Guiers du benn mbër du fooy combat di wax yàlla naa daanu. Ku war a wuti ndam teg kaamel ne waat ne bu fekkee lii amul yàlla naa daanu. Ñu woo mu woo ñu jox ñu numéro oto bi, génne ñu ay vocal leer. Nijaayam la ko jox, nijaay na ko loo bëgg a xam si Boy Niang jox waxal ak sama nijaay. Waaw, sama nijaay jox ma ko ma wax la ak yow.
Mais après papa, damaa gis mu ñoom ñu ànd.
Non, Boy Niang dama ne ko chaque jour yàlla xol lay fay. Bul baddi kenn. Jules Baldé.
Te li ngay wax yow, boo tëddee xam ne dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Man melu ma noonu, man dama am jaar-jaar suma life. Man banlieue laa, Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Li may wax, ñi ma dëkkal xam nañ ko baax, xam nañ suma xale ba suma mag. Man damaa gunge sumay mag ba ñu yegg, ñu war a yegg yegg, ma gérer suma carrière. Su may rakk dama leen di jàppale, mais aw ma xol ak xalaat boobu, ñemewu ma noonu yàlla suñu borom. Sama jëb yi dama koy tëdd ba 3 heures du matin, mais du julli di naafle ba fajar. Du ma taxaw di kon war naa mën a rusa sax sëgg na damay jàmm yàlla suñu borom, parce que kiñaan doomu aadama bu ko am dëgg-dëgg te muy dëgg ci yow, war ngaa rusa jël sa jëb di ko sëgg suuf na da nga ñaan, te yàlla mooy maye. Li yàlla na mu ci doomu aadama kenn mënu ci dara. Nañ bàyyi moom ci boppam sax la na bàyyi genre communication boobu. Ba pare mu gën.